Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Démb ci samedi bi, Sénégal yendoo ci ab nakar gu méttee métti, mu di daal ab l'accident bu nga xamante ni gën gaa gàtt jamono bi 10 élève ak benn daan nañ ci ñàkk seen bakkan, ay itam yeneen élève jëlee ci ay gaañu gaañu yu méttee métti. Élèves yooyu nag yéegoon ci ab oto bu nga xamante ni daal daf leen doon yóbbu ngir ñu amal ay visite pédagogique ci itam nag mu nekk lu nga xamante ni daal dafa itam nag bokk ci benn pàcc ci seenu njàng. Élèves yooyu yëpp daal nekkoon ci lycée bu Saare Coly Sallé, nekk nag foofee ne ci itam diwaanu Vélingara. Neen daal démb nag xol yi dara neexu, ndax daal mu nekk accident bu méttee méttee boo nga xamante ni sax ci njëlbeen ba daal ñaari nit rek la ñu waxoon ñoom ñoo daal di ñàkk seen bakkan. Waaye daal gaañu gaañu yu méttee métti nag moom moo tax saa itam nag yeneen nit itam daal di ci jëlee ay gaañu gaañu yu métti ba jaaree fa sax daal di ñàkk seen bakkan. Lu ci mënti am daal nag mu nekk l'accident bu nga xamante ni daal lu ko andi nag neen daal ab camion moom moo laale ak li nga xamante ni moom moo di minicar boobee ne. Te jamono bi nga xamante ni nag daal xew-xew bi am na, mbokk yi, jegeñaale yi itam nag ña nga xamante itam daal ñoom ñooy jàngal xale yi di leen yokk xam-xam, ñëpp àndandoo daal di dem nag daje fa nga xamante ni daal moom moo di ca bërëbu fajukaay yi nga xamante ni daal ñoom ñoo nekk ca gox yooyee ne. Lu ci mënti am nag mu nekk daal xibaar bu nga xamante ne nag biñ ko déggee tiisoon na lool ay waajur yu nga xamante ne nag ñoom mënatuñoo téye seen bopp ngir dégg ñu naan seen ay doom faatu nañu ci l'accident boobee ne. Ñoom ñëpp daal itam sax ñu bëri ñoom jël nañ leen daal di yóbbu ci l'hôpital régional bu Tambacounda ngir itam daal mën a amal rek la nga xamante ni nag moom moo di ay prise en charge yu gën a am solo. Lu ci mënti am daal nag foofee ne ci l'hôpital bu Vélingara itam nag démb wane nañ daal nag Sénégal fépp fu nga xamante ne nag ay bërëbu fajukaay ñu ngi fa, war nañ ko fa mën a renforcer ngir itam nag prévoir yi nga xamante ni ñoom ñoo mel nii. Lu ci mënti am nag démb bi nga xamante ni itam nag loolee am na, moom jëriñ bi nga xamante ni moom lañ dénk wàllum njàng mi di le ministre de l'éducation di Moustapha Guirassy daat nay amal li nga xamante ni nag moom moo di ab communiqué nag daal di àddu ca la nga xamante ni moom moo di situation boobee ne. Waaye itam sax nag moom mi nga xamante ni nag moom moo di jëwriñ ga nga xamante ni daal moom lañ dénk wàllum njàng mi daal, moom li mu xam ne rek moo di daal mbir mi il faut que nag yoon dugal ci loxoom, ndax daal jàpp nañ ko nag yenn saay yenn accident yi daal maa tey dong moom mooy andi ba ay nit yu bëree bëri daal di ci ñàkk seen bakkan. Lu ci mënti am nag mbir mi daal nekk na nag ab naqar bu nga xamante ni sax moom mi nga xamante ni moom moo di Moustapha Guirassy itam daal dinay ñëw bu baax a baax fële nga xamante ni moom moo di ca bërëb ya, masaw ñi nga xamante ni ñoo ci jëlee ay gaañu gaañu, ànd ak ñoom ci métit bi. Waaye itam sax parents yi nga xamante ni daal ñoom itam ñoom la seen doom daal di loru ci accident bi, ñoom ñëpp daal daanaka rek itam ka nga xamante ni nag moom moo di jëwriñ bi fas yéene dem ci dëkk dëkkaal yi nga xamante ni daal fa la itam nag ñooñu daal di dëkk ngir jébbal leen njaal ka nga xamante ni daal moom moo di njiitu réew mi di président de la République du Sénégal. Mbokk itam tamit démb Sénégal itam nag daal di yelloo ci beneen nakar, moo di génn àdduna Adama Seck, ñu gën koo xam ci Secka. Moom nag ñëpp xamoon taxawaayam ca la nga xamante ne moom moo di ci mbirum caada, amoon itam nag taxawaay loolu ci musique sénégalaise ba dem sax yëkkati ko fépp ci biir àdduna bi. Moom Secka itam nag daal ne wuy ji boromam démb ci samedi bi nag, mu nekk daal nouvelle ba nga xamante ne daal bi mu daanoo kees kaay xol yëpp daal di tooy, ndax daal Secka nag nekkoon ko nga xamante ne daal ko amoon pas-pas la ci li muy yëngatu, waa dem sax fonkoon loolu culture bi nga xamante ne daal jàpp ne nag kees dafa war a taxaw ci kanam kanam. Démb daal góor, jigéen, mag ak ndaw, rawatina sax ña nga xamante ne daal ñoom ñoo am pas-pas ak itam sax cofeel ci li nga xamante ne daal moo demee ci culture daal jàpp nag Sénégal daal dina ñàkk nag ab icône bu nga xamante ne nag dootuñu ko jëlee fenn. Moom Secka nag bokkoon itam sax ci woy yi nga xamante ne nag moom moo gënoon siiw ci mu woyoon daal moom moo di Samba Alaar. Kon daal démb nag moom Secka daal di wuy ji boromam, ay musiciens yu bëree bëri daal di koy rendre hommage. Tey itam sax ci dimanche ji lañ ko war a jébbal boromam ci diwaanu Thiès kaay ci cimetière yu Madoki. Lu ci mënti am daal ñu ngi ciy xaaraan itam daal ña nga xamante ni ñu bëree bëri te ñu bokkandooloon la nga xamante ni moom moo di caada bi ni di culture musique. Mbokk itam daal di itam nag daal di wax itam daal ci la nga xamante ni moom moo xew foofee nii ca village bu Bardial, nekk nag ca commune bu Mbane, daal di itam nag wax ci faatu benn soxna bu nga xamante ni daal moom dañ koo daal di fekk daal mu daal di panduru jaaree fa nag daal di ñàkk bakkanam. Lu ci mën ci am daal nag neen sax mbir mi daal ci suba teel lañ daal di fekk daal moom néew soxna si di waki turu Aminata Sow, toll ci 37 at, daal di toll itam nag ci itam ñeent bant yu nga xamante nag am nañ ko. Moom mi daal lañ daal di fekk rek mu daal di dem nag pandur boppam ci ab fulaar ci suufu benn garab. Lu ci mën ci am daal gannaaw ba nga xamante ne nag nee nañu daal dina am daal. Nee nañ nag moom soxna si daal dinañu itam nag woo ñi nga xamante ni daal ñoo di waa sapeurs-pompiers ak ñii di waa gendarmerie ngir daal di amal la nga xamante ni nag moo di constat bi. Lu ci mënti am itam nag sax, laata mbir mi di am daal, neen nag moom soxna si fan yëpp daal mu ngi doon wone ay signes yu nga xamante ni daal dafa itam nag daal di nduroo sax ak ku nga xamante ni dafa xaw a tàggoo ak xelam. Lu ci mënti am daal, neen nag moom taam bu jigéen sax daanaka nee nañu 5 at rek la daal di am. Lu ci mënti am daal, neen nag mbir mi nag jamono bi nekk na lu nga xamante ni lu tiis la, waaye ñi di takk der daal daal dinañuy dem nag maanaam ibbi ab l'enquête ci mbir mi ngir xam ana lan moo waral mbir moomee ne. Ca diwaanu itam nag fële nga xamante ni moom moo di ca Ndakaaru Njaay lañ jëm, wax itam ca la xew ca Grande Mosquée Amitié Baobab Karak, nekk daal dogal bu nga xamante ni moom sous-préfet bi daal dina koy jël, rawatina itam sax sous-préfet bu Almadi di Mamadou Lamine Thiam daal di jël dogal nag daal di tëj la nga xamante ni nag moom moo di bërëb bu jaamukaay Yàlla boobu, ndax jàpp ni daal jamono bii dafa am ay tension yu bëri bëri yu nga xamante ni daal dañ ko daal di nemmeeku foofee ne ci jumaa ji. Li ko andi daal moom moo di maanaam daal ay tension yoo xamante ni daal yenn ci ay imam yu nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci jumaa ji ñoom ñoo ko daal di andi. Lu ci mën ci am daal, neen nag foofee li ko andi rek moom moo daal yenn saay ci ay julli àjjuma gi daal dafay xaw a am ay xëccoo. Loolu nag itam nag ngir bëgg rek assurer sécurité ña nga xamante ni nag ñoo fay julli si daal, waral nag moom mii di préfet daal daal di jël dogal nag tëj la nga xamante ni nag moom moo di jumaa ji ba waxtaan daal di am. Loolu itam sax nag moo waral daal ka nga xamante ni nag moom moo di commissaire police bu jëppal daal daal di jël itam nag ndogal fexe daal ba itam nag daal di itam nag topp décision boobee nga xamante ne nag moom préfet daal dina koy jël. Lu ci mënti am daal, ñu ngi xaar daal ay kilifa daal di dox ay tànku jàmm ci situation bi nga xamante ni moom moo daal di xew foofee ne ca diwaanu jëppal. Mbokk yi itam rek ñu daal di àddu nag ci beneen mbir nag, wax itam daal ca la nga xamante ni rek moom moo di installation Monseigneur André Guèye di archevêque bu Ndakaaru Njaay. Moom daal daal dinañ koy itam installé démb fële nga xamante ni daal moom moo di ca diwaanu Ndakaaru Njaay. Lu ci mënti am sax, neen daal moom mi dafa daal di wute rek ka nga xamante ni nag moom moo di Monseigneur Benjamin Ndiaye bi nga xamante ni daal nag neneen dafa daal di àgg ci âge retraite. Moom mi nga xamante ni moom moo di Monseigneur André Guèye daal, nee nañu mu ngi jógee foofee ne ci diwaanu Palo Yuga, atub 1967 la daal di gane àdduna, waaye itam sax daal dinañ koy ordonné mu nekk prêtre ci atum 1992. Waaye itam sax nag neen daal moom depuis atum 2013 ba te daal mu neen nag moom moo daal di jiite la nga xamante ni daal moom moo di foofee ne ca diwaanu Thiès kaay. Waaye itam sax neen daal la nga xamante ni nag moom moo di atum 2023 itam moom moo jiite woon la nga xamante ni daal moom moo di gestion wu évêché bu Saint-Louis ak nekk itam daal administrateur apostolique. Moom daal mi nga xamante ne nag moom moo di Monseigneur André Guèye daal daal di am taxawaay loolu fi nga xamante ni foofa la jóge woon, moo di ci diwaanu Thiès kaay, ndax itam sax bokkoon na bu baax a baax ci lu jëm daal ci fexe daal ba itam nag nit ñëpp daal di booloo bañ a am xaaj ak seen ci mbirum diine. Mbokk yi itam rek dañ koy daal di tëjee itam nag ak itam démb ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo di taskatu xabaar yi nekk ci diwaanu Thiès kaay itam nag ñoom daal nañuy amal la nga xamante ni daal moom moo di ab taxawaayu itam nag jotal ki nga xamante ni moom moo di gouverneur de la région de Thiès li nga xamante ni nag moom moo di seen mémorandum lu jëm itam daal ca la nga xamante ni rek moom moo di nekkinu taskatu xabaar yi ak itam sax ñi nga xamante ne ñoom ñoo techniciens yi, ndax jàpp nañ daal ñuy taskatu xabaar yi, rawatina itam sax ñi nga xamante ne daal ñoom ñoo di ay correspondants régionaux, ñooñu daal war nañ leen gën a mën a dimbali, jox leen la nga xamante ni moom moo di seen àq ak seen yelleef. Bokku na itam sax ca la nga xamante ne nag tudd na ko moom mi nga xamante ne daal moom moo di présidente lii di presse, association presse locale bu Thiès di Khady Youm. Moom itam sax dem bay adresse itam sax ab bërëb bu nga xamante ni dañ ko war a wutal ñii di taskatu xabaar yi ngir mu nekk daal genre kër gu nga xamante ni daal képp ku taskatu xabaar war nga ci mën a itam bokk te ne ko moom, ndax yenn saa yi liggéey bi dafay laaj daal ñu am ay bërëb yu nga xamante ne nag dañ fay daje ngir gën a mën a amal la nga xamante ni moom moo di seen liggéey. Mbokk yi, mu ngi noonu, am nañu mbégte kontaante. Li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis bi. Nees su ñëw ak yéen ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey dañuy ñëw ak yéen ci mbir mu garaaw ci diwaanu Ndakaaru Njaay. Waa ji moom dafa jékki-jékki daal fekk ñu rey fasam. Mbir mi nag kenn xamul ba xam règlement de compte la, kenn xamul ba xam lan la, waaye daal jàppale ne ko nag mbir mi doy na waar lool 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 ba fu doy waar yem. Dañ leen di bàyyi ngeen daal di koy teewlu, mbokk yi.
Waaw daal, démb daal lañ ma woo ay 0 heure yooyu noonu, ne ma fos bi dañ kaa rey. Ma ne ko rey? Mu ne ma waaw. Mu ne ma, ma ne ko kan moo ko rey? Mu ne ma kenn xamul ku ko rey. Booy bi mu ngi daan yesi beneen booy bi moom ma ko wax ci booy yi.
Ma ne ko booy bi di daañasu, mu ne ma waaw. Ma ne ko lu muy daañasu, kan la joteel? Mu ne ma jotewul kenn, dañoo rey fos bi. Ma ne ko rey? Mu ne ma waaw. Ma ne ko kan moo ko rey? Mu ne xamuñu ko. Ma ne ko balaa ngeen koy suul, baa leen ba ma ñëw. Jurbel laa jógee.
Yow Jurbel nga nekkoon?
Waaw, Jurbel laa jógee. Ay 4 heures laa jóge foofu, presque ay 6 heures laa dugg si fii Dakar, waaw.
Nga ñëw gis situation bi, yow yaa ko moom?
Man maa ko moom, waaw.
Kan nga ko joxoon?
Sama rak bi moo ko yoroon.
Sa rakk dafa amoon jafe-jafe ak ñi nekk fii wala?
Non, bi ma ñëwee nag laaj naa ko kan nga joteel ci gars yi, loolu laa ko njëkk a laaj. Mu ne ma jotewul kenn ci gars yi. Ma ne ko kan nga mujjee yóbbul ay bagages ci gars yi, da ngaa amoon moom problème? Mu ne ma déedéet, amul kenn problème fii nii ci gars yi, waaw.
Alors fas bi fan la jógee ñëw fii?
Fas bi mu ngi jógee Diourbel, fi ñu wax Ngoye. Waaw.
Mu ñëw Dakar fii di liggéey?
Waaw, mu ñëw Dakar fii di liggéey.
Fii la des wala dafa waroon delluwaat?
Non, da doon ñibbi tey, tey la waroon ñibbi sax.
Tey la waroon ñibbi.
Tey tey la waroon ñibbi, waaw.
Ki def li ni mel dafa yëgoon loolu wala qu'est-ce qui se passe exactement? Parce que ni ngay waxee nii mënaguñu comprendre lan moo xew. Dafa amoon jafe-jafe ak ñi fi nekkoon wala lan moo xew?
Non, exactement nag man xam ma ndax xam nga gars yi lu bari ñoo fi nekk ci jotaay bi mu, mais xam nga ne booy ñibbi ay programme yooyu mun na am peut-être nit jóge fee ne xam ne da ngay ñibbi, peut-être muy programme yeneen programme yi nit yàllaa xam daal.
Maanaam ki def lii dafa njort ni fas bi day delluwaat Jurbel, mu profité faat ko.
Loolu laa jàpp man moom loolu laa jàpp, waaw, ndax lii moom exactement lii ñaaw na trop. Waaw, lii moom bi ma juddoo ba léegi lii mosuma koo gis moom. Lu ne gis naa ko, mais lii moom mosuma koo gis, waaw.
Alors bi mbir mi amee, est-ce que woo ngeen la police ou la gendarmerie?
Waaw, bi ma jógee Diourbel ñëw fii nag, damaa def direct. Bi ma ñëwee fii nii, damaa njëkk a laajte kan moo njëkk a gis fos bi bu muy dee, ñu woon ma ko. Ma laajte kan moo ko yoroon demb ak heure bu mu wàcc fii nii, ñu woon ma ko. Ma boole ñoom ñaar yóbbu police gendarmerie bi.
Ah, waxoo woon sa rakk moom moo yoroon fas bi wala démb ki ko yoroon du sa rakk?
Non, moog beneen fos bii laa yor, benn boy bi beneen fos bii la yoroon, bii nii mu joxe ko. Bii nag bi ma ñëwee démb dama laajte ku ko yoroon, après ak ku ko njëkk a gis ba muy dee, ñoom ñaar laa boole yóbbu si gendarmerie bi, ñu def enquête.
Alors boobaak léegi est-ce que enquêteurs yi ñëw nañ fii pour def fii xool situation bi wala?
Waaw, enquêteur ñoom ñëw nañu fi, ñëw nañ fi, ñëwaat fi, ñëwaat fi.
Lan moo nekkoon seen réaction?
Ñoom ñëw nañ fi ba def kii seen enquête yooyu, waaw, xool photo, seen photo yooyu dem.
Amul ñu nu woo pour déglu leen ci mbir mi wala?
Ne instant bi nag ñoom rek lay déglu de, mais instant bi nii gars bi war na ma léegi, mu ne ma après commandant bi nee na après mën ngeen koo suul.
Ana ñaar ñi yoroon fas bi, comme ni nga ko expliqué sànq, nga jël leen yóbbu leen li nga xam ne nag moo di ca fee ca police, ana ñaar ñooñu actuellement?
Booy bi ci la bokk, ci booy bi ci ginnaaw.
Moom mooy fas bi dem.
Waaw, non, booy bi moom la fi bàyyoon bi may dem Diourbel, mais moom moo jël fas bi joxe ko.
Ok, léegi xaaral ñu déglu kii.
Booy bi ah.
Frère, nuyu nañ la.
Fay naa la.
Tur bi naka la?
Mbay.
Mbay, fas wi nu daal di faat fii ci Dalifort, yow yaa ko yoroon?
Waaw, maa ko yoroon, waaw.
Alors nan nga yëgee ni fas wi dafa am ñeneen ñu dox seen ginnaaw def na ko sudul noonu?
Non, man bi ma wàccee dem si guddi, bi ma demee sangu ji ba jëndi reer ba ñëw suñu kër di reer, moom lañ ma woo téléphone ne ma ñëwal ci fas yi, daa am lu fi xew. Ay 22 heures yooyu.
Kon bi ñuy def affaire bi guddiwul boobu?
Non, guddul boobu, ay 22 heures yooyu jëm bi 23 heures.
Xanaa fii guddi si kenn du fi nekk?
Non, fii amul gardien, amul gardien de.
Ñi moom fas yi aussi duñ fi fanaan?
Non, duñu fanaan parce que man Dalifort laay fanaan. Waaw, si noonu lañ ma wooyee ne mais ñëwal ci fas yi, daa am lu fi xew. Si noonu laa ñëw fekk jëf ju ñaaw ji, parce que lii moom daw na yaram trop vraiment. Lii ki ko def mu jàkkaarloo nag man di ma ko def sax moo ma gënal, parce que lii jur la, xamul dara. Noonu la fa demee.
Alors ca ginnaaw loolu da nga bokkoon si ñu wuyu ji woon yoon?
Nga ne?
Da nga bokkoon si ñu wuyu ji woon yoon, enquêteur, da nga bokkoon si ñu demoon wuyu ji leen?
Waaw, demoon na.
Lan lañ la wax?
Laaj nañ ma kan nga joteel, ma ne jotewuma ak kenn. Mu ne ma kan nga mujjee yóbbu course yi, ma wax leen. Mu ne da ngeen xuloo, ma ne déedéet. Mu ne da ngeen amoon problème yéen ñaar, ma ne déedéet.
Fii nii garage bi bu mu daj aw ma fi kenn problème, noonu la demee. Waaw.
Après nu wax la lan?
Loolu kese lañ ma laaj de. Waaw.
Ana keneen ku nu dégluwaatoon encore?
Non.
Waaw, man déglu nañ ma.
Waaw.
Ah, cheikh bi, nuyu nañ la.
Fay naa la, sëñ bi.
Tur bi naka la?
Man maa ngi tudd Yaya Ndiaye.
Yaya, lan nga si garage bi?
Waaw, booy bi si man lay gaare, man maa yor pàkk birig bi. Waaw, booy bi si man la nekk. Booy bi daf ma abaloon fasam. Man sama fas dafa fekkoon saret bi, tànk bi am problème. Léegi bu mu abalee fas bi nag, ma jox ko mooy ki yor sama fas bi. Léegi kooku bu mu yoree fas bi, léegi ma xam ne booy bi ñaari fas bi mu yoree dafa métti parce que dëkk bi neexul. Léegi ci laa ne booy, ma ne ko jëlal sama fas bi, bàyyil ma jël sa fas bi ma yor ko en attendant, comme que sa fas bi day dem nawet. Léegi bi ma ko joxee, ma yor ko. Bi ma ko yoree, léegi fas bi saa yu wàccee, booy bi da koy indi. Yaa may dégg bu baax. Saa yu fas bi wàccee dama koy indi. Léegi nag su ma ko indee, dama koy may ration, après ñun ñu dem ñibbi. Léegi nag ba démb sa guddi ñu woo ma ay 22 heures, fekkoon maa ngi tëdd. Léegi nag beneen booy bi woo ma ne ma ñëwul fii, am na lu xew. Ma ne ko lan moo xew? Booy bi nangul wax.
Kan moo la woo?
Pape moo ma woo. Pape tamit si man la nekk parce que sama kii pàkk birig bi foofu la ne. Léegi nag Pape bi ma woowee mu ne ma yaa ñëw, ma ne ko lan moo xew? Pape nag nangul wax. Après nag bàcc moo ma woo, beneen booy moo ma woo, mu ne ma ñëwal, ñëwal fii nii, fasu mbay bi dañ koo rey. Ci laa solal sama yére ma ñëw. Léegi nag man bi ma ñëwee ma gis fas bi, gars yi yeew ko, takk baat bi, fekk ndeke fas bi daa dee. Léegi après nag si guddi gi nag, après ci laa dem gendarmerie si guddi gi. Bi ñu demee, gars yi laaj ñu, après ñu wax, waa ji bind ne léegi nag suba ngeen ñëw. Léegi nag bi ñu xëyee tey, fekk magam bi ñëw, mooy ki doon wax Demba. Léegi nag bu mu ñëwee mu ne ma léegi il faut ñu dem gendarmerie. Léegi nag bi ñu demee, léegi nag gendarmerie tamit def si tamit lu mucc ayib. Vraiment commandant ma Maris moom gàcce ngalaama, parce que dañ ko woo mu wuy suñu. Léegi nag moom bi mu ñëwee ñu dem ñun ñëpp, bi ñu demee ñëw ñu mu wax, mu ne affaire bi nan la demee. Après ñu tamit ci la ñu expliqué comme li ma la expliqué nii. Ma ne ko fas bi bu mu wàccee, bi ñu wàccee dañ koy yeew foofu, bu ñu xëyee ñun dañ koy jël si. Léegi fas bi nag si guddi la ñuy woo, ñu ne fas bi dañ koo rey. Mu ne ah, ñu ne waaw. Léegi nag mu laajaat beneen boy bi mu wax. Léegi nag commandant bi tamit indi otom ànd ak ñun fii, ñun ñëpp, mu xool, mu photo, mu jël enquête bi, après mu dem. Léegi nag sànq laa ko woon, man fas bi est-ce que mën nañ ko sànni? Mu ne ma waaw. Waaw, affaire bi nii la demee, waaw.
Alors mu mel ni kat li nu gis wala situation bi nu fekkee fas bi, mu mel ni du benn nit moom moo ko def.
Non, du benn nit moom. Man moom gëmuma benn nit moo koy def, parce que lu toll ma mala bii nii, benn nit yeew ko, loolu mënul nekk. Léegi nag booy bi tamit bi ma ko laajee, moom borom fas bi, bi ma ko laajee dama ko ni yow mbaar yow amul ñi nga jotel? Mu ne ma déedéet. Man ko dëkk ba amul ñoo fa jotel? Mu ne ma déedéet. Man ko temps yi amul ñoo fa jotel? Mu ne ma déedéet. Te wax dëgg Yàlla tamit booy bi Jurbel la jógee, si man la nekk, sama pàkk birig fa la ne, bu su birig génnee mu yab. Te booy bi xamee ma ko problème, xamee ma ko tamit lu bon, parce que man du ma ànd ak kuy bon, du ma ànd ak tamit kuy def naka su noonu. Te booy bi xamee, parce que booy bi liggéey wàcc laa ko xamee. Kon nag booy bi, mais lu mu la mënta def, demal ba ci moom. Li mais lii mala la, xamul dara. Kon lii jëf bu ñaaw la. Nee naa ko nag guerre bi du yow, affaire yi man la. Fas bi dëgg la, yow yaa ko moom, yaa ma ko jox, mais man tamit dinaa xar sama tànk tubéy man. Ah, li ma mun ak loo mun, man tamit dinaa ko def, parce que affaire man la gën a naqari, parce que booy bi mënul jug kii, mënoon na dem di agressé wala def naka su dul noonu, mais moom dafa loolu, dafay daan doolem, nga ñëw nga jàpp fasam nga rey ko pour lan? Ban Sénégal lañ nekk? Ban réew lañ nekk? Ah, tey booy bi tey bu ko fekk fii tey rey ko, lan la ñuy wax? Ñu ne booy warul def lii, wala booy bandi la, tey fekk parce que yaa ko tooñ. Sénégal xamul ku tooñ e ku fay la ñu xam. Te loolu ban réew lañ nekk? Fas bi isa xamul lu mu jar? Fas bi 500 000. Booy bi tey fa la amee 500 000? Ah, léegi booy bi léegi bu am fas la la def léegi? Mu dem sàcc wala mu dem naka sul noonu. Ah, mais nag Yàlla baax na. Ah, jërëjëf.
Cheikh bi, nuyu nañ la.
Waaw, ñoo ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Saliou Thiaré.
Saliou, ñu nuy wax ni li xew fii bokk nga ñi ko njëkk a gis.
Waaw, man bokk naa ñi ko njëkk a gis.
Nan nga def ba yëg lii?
Man damaa ñëwoon seeti sama fas. Bi ma ñëwee ci laa xooloon fas bay ñibbi, gis fas bi mu tëdd, ma yaakaar ne dafa lëmasu, ma ñëw di xool pour dindi ko, fekk mu dee. Waaw, ci laa nag woo gaa yi ne kaay leen, fas bi daa mel ni dafa lëmasu ba dee.
Ñan nga woo?
Man mu borom fas bi laa woo.
Borom fas fan la nekkoon?
Boobu këram la ne woon, ndax mu ngi tombé ay 23 heures, waaw.
Boobu xanaa fii kenn nekk fi wala amul woon ñu nekk si côté bi?
Non, wax dëgg fa Yàlla, gisuma fii nit moom. Bi ma ñëwee daal, ñëw naa xool fas bi ni ma daan def, bu may balaa may tëddi ma ñëw xool fas yi, demaat tëddi. Bi ma ñëwee nag, fekk naa fas bi mu tëdd. Ci laa xool mais ah, fas bi di daa mel ni dafa dee. Woo gars yi ne kaay leen, fas bi daal la bi ñëwee itam ci la ne ah, du dañoo takk baat bi sax, fas bi de dañ koo rey. Fas bi kay deewul dee naturel, dañ koo rey. Ma ne ah, mu ne waaw, ah, ma ne kon woo leen ñëpp ñu ñëw. Ci la ñëpp ñëw nag.
Yow, lan moo nekkoon sa réaction bi nga njëkkee gis lii?
Ma njëkkee gis lii, xanaa jaaxle. Wax dëgg fa Yàlla, bi ma juddoo ba léegi ba ni ma toll nii, amoo ne nit am na fit ñëw jël mala di ko rey. Amoon yaakaar boobu, waaye moom bett na ma lool. Waaye maa ngi ñaan Yàlla mi xam ne daal moom mooy xam ne mooy leeral, Yàlla na mu leeral ko. Waaw, loolu lay ñaan.
Des fois dañuy wax ni genre situation yi mbirum mystique mën na laaxatu si ginnaaw. Est-ce que yow aussi am nga gis-gis boobu par rapport ak lii?
Pour ay mystique, ah, mun na am ku nekk ak li nga fiise. Man de moom Yàlla rek laa yaakaar. Xam man aw ma ne nit war naa yaakaar di jëf ay jëf yu ñaaw di ko jëmal ci ay mala, ndax man mi mala moom ma yar ba ni ma toll nii, fas dama kaa yor bi may amee kii 14 ans ba léegi maa ngi ci fas. Man ay fas, man ñun waa kaw ga lañu. Mbéy moo ñu wàcc, boo déggee mbéy fas la. Moo tax bi ma fi ñëwee fas bi moom am naa li ma metti. Moom borom fas bi itam mën naa ne sama doomu ndey la ak rakam bi. Booy bi nag amul benn problème fii, gisuma ku ma am problème, wax dëgg fa Yàlla. Man gisuma ko, dégguma ko ci, gisuma ko ci kanamam itam. Ndax nit moom da nga ko seet li nga xam ci moom. Man xam naa ci moom yar ak teggin. Waaw, man mi bu ma gisee day ree, man mi ma ree. Moo tax bi ma ko gisee moom jaaxal naa lool. Waaye maa ngi ñaan Yàlla mi xam ne moom moo yor toso di nit, Yàlla mu nit ko bu feeñal ko. Loolu
Bi mbir mi amee, borom fas bi nga woo, lan moo taxoon fii xawoon bëri nit, mais ñi nga xam ne ñoo fi liggéey nekk nu fi woon?
Ñoo enquête, dañ leen woo par téléphone. Waaw, ñoom ñëpp dañ leen woo téléphone.
Yow yaa leen woo?
Non, déedéet, am na ku nekk boo ko yegee nga woo sa morom. Loolu moo tax ñëpp ñëw. Waaw, jërëjëf.
Sëñ bi, nuyu nañ la.
Fay nañ la.
Tur bi naka la?
Saliou Diouf.
Alors ñu nuy wax ni démb yaa mujj woon yor fas bi.
Waaw, man maa ko mujjee yor, waaw.
Ban heure nga ñëw?
Ay 18 heures. 18 laa fi ñëw quoi, parce que fas bi chaque jour man maa ko yore quoi. Lu mot 15 jours ngi nii man maa ko yor. Man maa ci liggéey chaque jour. Su ma wàccee 18 heures fii laa ko yeew. Après bi ma ko yeewee ay 23 heures lañ ma woo ne ma fas bi dañ ko rey. Ah, ñoom ñoo ma ko wax. Benn boy moo ma woo ne ma fas bi dañ ko rey. Ci laa woo Yaaya, après mu wax ma ne moo am, fas bi dañ ko rey.
Alors yow mi yoroon fas bi nag démb, yaa ngi koy wax léegi 18 heures nga fi agsi. Est-ce que amoo ay jafe-jafe ak ñi nga xam ne ñoo fi liggéey wala ñu nekk si yeneen zone?
Non, man amoo fi kenn ak problème. Bi may liggéey boobu ba léegi amoo fi kenn problème. Depuis 15 jours maa ngi nii yor fas bi, mais amoo fi kenn problème.
Daal da nga toog ba ay 23 heures, 22 heures nu wool ni la fas bi rey nañ ko.
Waaw, ay 23 heures jëm minuit quoi, ci lañ ma woo ne ma fas bi dañ ko rey. Waaw, mu nekk affaire bu métti nag vraiment.
Fii dafa xaw a roqe comme ni ko ñeneen ñi di waxee. Est-ce que mbirub insécurité aussi doo leen koy nemmeeku fii si parage bi?
Fii nii waaw, fii moom wax dëgg fa Yàlla, su amoon affaire sécurité moom dina baax trop. Waaw, dina baax trop moom vraiment, parce que lii nekk fii nii moom ay millions la moom. Boo am ay sécurité tamit dina baax trop, waaw.
Da ngaa bokk si ñu demoon wuyu ji police wala?
Waaw, demoon naa, waaw.
Bi nga demee, lan lañ la wax?
Waaw, police woo na ma, laaj na ma tamit, dama jéegoom quoi. Man tamit tontu naa ko à ma manière quoi, waaw.
Lan la laaj ak lan nga leen tontu?
Waaw, laaj na ma ne ma fas bi yow yaa ko yoroon. Ma ne ko waaw, man maa ko yoroon lu mot 15 jours, man maa ko yoroon. Laaj na ma aussi fan ngay tekkee fas bi, affaire yooyu noonu quoi. Man tamit wax naa ko lépp. Man fii laa koy tekki fas bi, à chaque jour man maa ko yor. 18 heures su jotee wala 17 heures fii laa koy tekki nii. Man maa koy jox dugub, maa koy jox ripaas, maa koy jox ndox. Man maa ko yoroon lépp daal, waaw.
Yow bi nga ñëwee ba tiim fas bi, gis ko situation bi, lan moo nekkoon sa réaction bu njëkk?
Non, vraiment sama xol jeex na moom, vraiment sama xol jeex na moom. Wax dëgg fas, parce que affaire yi moom dafa métti quoi, dafa métti, dafa métti si xol quoi.
Ah, mbokk yi, mu ngi noonu, dégg ngeen intervention yi nga xam te ne jot nañ ko ci. Waaye lu ci mënti am daal, nga xam nag mala moom mala la, waaye kii def loolu daal xam naa dina ko layoo ak boroom. Waaye daal bu dee mbiru soxor la daal, li waa gi doon wax naan ku iñaan moom sa xol day gën a bon rek. Nit ki nekk di daan dooleem di góorgóorlu, nga reyal ko la nga xam te ne daal loolu lay liggéeyee, xam naa ni kooku moom bu la mënoon rey da lay rey, waaye Yàlla baax na. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey daal la nga xamante ni moom moo di seen fait divers ak seen revue de presse du jour. Juste nag pour vous rappeler que mën ngeen envoyer seen ay faits divers wala itam seen contribution ci bis bi ci 77 618 62 08, 77 618 62 08, 77 618 62 08. Numéro boobu ku ci envoyé message di nga jot itam, di ñu jot sax directement itam sax ànd ak ñun ca la nga xamante ne daal moo di li ngeen bëgg ñu jàllale leen ko, mbokk yi. Itam nag mën ngeen jokkoo ak ñun ba tey rek ci 75 525 52 16 wala 77 531 25 79. Yooyu yëpp daal nekk nag ay jokkuwaay yu nga xamante ni bu ngeen fa jaaree di ngeen ànd ak ñun incha allahu taala. Mbokk yi, di leen nuyu bu baax baax fu waay nekk rek ci biir réew mi ak ca bitim réew, ziar leen bu baax a baax, jox leen seen wàccuwaay comme ni ñu ko defee bis fu nekk rek. Nuyu bu baax a baax nag yaayu émission bi, Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax, jox ko wàccuwaayam mook njabootam yëpp, macha allah. Nuyu itam bu baax a baax ala Cheikh Thiam, suñu fa bopp, moom itam di ko ziar bu baax a baax, macha allah, ak njabootam. Suñu yaay Adja Mada Diop, di ko ziar bu baax a baax depuis Mbour 1 Thiès, ak soxna Aïssatou Kane borom kër yaa Xadi Evans, di leen nuyu bu baax a baax. Alaaji Ibrahima Gueye, sama xarit, sama soppe Ibrahima Gueye borom Italie, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di sama xarit, di sama soppe, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér, jox ko wàccuwaayam. Serigne As Diop bu sëñ Moussa Bassé Al Amin, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Oustaz Medoune Diop ci Brésil, Oustaz diaspora bi, borom waxtaan bu am solo bi, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Jaata Clarisse, moom itam sama jigéen bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, borom ngalax yu neex yi, nuyu naa la bu baax a baax, ziar la. Sama papa Kevin Messé, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Alaaj Mamadou Soumaré, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ak jaamu tukulóor saa su nekk rek, macha allah, xel day fàtte nag, waaye di ko jégalu bu baax a baax, macha allah, di ko ziar bu baax a baax, macha allah. Xaaj Maodo an sama doom baay, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Xaaj Ibrahima Mbodj, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Abdourahmane Diop, maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax, macha allah. Abdoulaye Ndiaye, yow itam maa ngi lay nuyu bu wér, macha allah, di la jox sa wàccuwaay. Waaye itam nag fàtte mo benn yoon itam nag mbokk yi Souleymane Camara, suñu fidèle internet, maa ngi koy nuyu bu wér moom itam, macha allah, di ko ziar bu baax a baax, jox ko wàccuwaayam. Xaaj Ibrahima Diop depuis Espagne, maa ngi koy nuyu. Mansour Ndione Ndione Kaana, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Serigne Dame Silla, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha allah. Sala Sarr, maa ngi lay nuyu. Souleymane Gissé, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, macha allah. Kumba Kan, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Abdoulaye Diop Italie, moom itam maa ngi koy nuyu, waaye daf maa réer, macha allah. Xaaj Ismaïla, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha allah, depuis Suède suma juumul. Fat Bintu Ndiaye, maa ngi lay ziar. Xaaj Modou Samb, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax, macha allah. Cheikh Tidiane Mané, maa ngi lay ziar. Moussa Diop, yow itam maa ngi lay bëgg bu wér, macha allah. Boubacar Diallo, sama waa ji, maa ngi lay nuyu bu baax. Aminata Dieng, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Koumba Diop, yow itam maa ngi lay ziar bu baax, macha allah. Ibrahima Mbodj Suisse, yow itam maa ngi lay nuyu. Jéena bu Mbaalo, merci beaucoup à toi aussi. Kii tamit Alsane Gàkkole, maa ngi koy nuyu. Marika, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax baax, macha allah. Ibrahima Thiam, maa ngi lay ziar. El Hadj Kayre, yow itam maa ngi lay ziar bu baax baax, macha allah. Modou Habib Seck, maa ngi lay ziar. Mbaye Diassé, maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax, macha allah. Ak itam Ousseynou, waaw, wala Ousmane Diagana, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax, macha allah. Ousseynou Diagana, xam Ousmane Diagana, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Hadj Modou Ngom depuis Portugal, moom itam maa ngi koy jox wàccuwaayam bu baax a baax, macha allah. Fàttewu ma nag benn yoon itam nag ña nga xamante ni tabaarakallaahu saa su nekk rek dañuy ànd ak ñun, nekk nag itam fii ci biir réew mi ak ci bitim réew yëpp rek. Xam nga yenn saa nag ñun dañuy bëgg rek tur bu ñu gis rek, ndeysaan, dañ koy bëgg a tudd ci commentaire yi, waaye itam sax yenn saa ñun dañu koy enregistré directement ci suñu mémoire, ndax nag itam nit bu la yéegee da nga koy safoo. Burama Gassama, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Yow itam Bintu Mané, maa ngi lay nuyu. Mbay Ndaw, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Fatima, sama jigéen bopp, soxna Aïssatou Sy, waaw, depuis Lyon, maa ngi koy nuyu bu baax. Jaaretu Daat, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Pape Cissé Pape, yow itam maa ngi lay nuyu. Ali Thiam, waaw, Ali Thiam, Ali Thiam moom sama nijaay, ndax sama yaay Thiam la sant. Ali Thiam, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, macha allah. Seydina Omar, yow itam maa ngi lay nuyu bu wér, merci beaucoup. Lahat Diop, maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Cheikh Dieye, sama waa ji depuis garage Dakar, maa ngi lay nuyu bu baax, macha allah. Ousmane Diop 41 10, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Mor Ngom depuis Portugal, Kër Basine, yow itam maa ngi lay nuyu bu wér. Awa Ndaw borom kër yi, yow itam nuyu naa la bu baax a baax, macha allah. Moustapha Fall 67 89, maa ngi lay nuyu. Fatou Samba, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Waaye itam nag maa ngi nuyu Salamata Dia. Man nag tur boobu dama ko daan gis ci commentaire yi, waaye gisatuma ko, ak Abdou Diallo su ma juumul. Xam nga itam yenn saa yi nit nag bu lay topp saa su nekk itam gisatoo ko, da ngay xaw a jaaxle. J'espère que nag ñoom ñëpp rek jàmm moo leen téye. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, mbokk yi. Lii moo nekkoon tey seen fait divers ak seen revue de presse, ànd koog ñun sur Thiès Info. Di leen jox di daje suba ak jàmm, incha allah, mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi. Waaye nag balaa boobu sax, mbokk yi, nag jaal bu baax a baax Thiès waa yëpp nag, Seka di ko jaal ndeysaan le DG Sécurité, nga xam te ne nag ñoom ñaar benn lañu woon, ay xarit lañu woon, macha allah. Di ko jaal bu baax a baax Seka, nga xam te ne itam nag moom Thiès Info la bokkoon. Waaw, kon tey Thiès Info moo ñàkk. Ci kanam tuuti incha allah lañ koy jébal boromam. Bëri na sax démb ñu ñu woo jotuñu, bëri xam naa sax ci yooyu moo taxoon, waaye daal di leen ko jaar bu baax a baax Seka mi nga xamante ni moom moo daal di génne àdduna. Ci kanam incha allahu taala lañ koy denc.
Foofee nekk Thiès kay, ca cimetière bu Madoki, juma Grand Thiès. Ku ci mën a teew rek itam nag nga ñëw ñu gunge ko ci këram gu mujj, macha Allah, mbokk yi, di ko jàll ay mbokkam yëpp, mbokk yi. Kon mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey seen fait divers ak seen revue de presse. Ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm, ba suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.